Rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ak seen yéen kon ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës, dàkk bi kon daal di jeex, ñu toll ci bilan bi 29 yu ca ñàkk seen bakkan nag, lu ëpp 100 yu am ay gaañu gaañu ak lu sakkan ci lim ñoo xamante ni jot nañoo yër seen wér-gu-yaram ca kër docteur, ëpp nañu kon 3000. Docteur Yaya Ba di ngeen ko dégg ca boobee bilan. Jamono joje ña fa cosaanoo ca Medina Gounass di sàkku kon ñu xoolaat béréb ba, defar ko ngir gën koo yeesal. Abdoul Aziz Thierno Bali Ba yëkki na ci ay kaddu, dinañ leen ko dégtal kon ci lu néew. Lu jëm ci wàllu xibaar ba tey ji ak ñafare ak parti Alliance pour la citoyenneté et le travail, mu di kon acte bu Abdoul Mbaye, ñoom la ñu bëgg moo di kon lu sakkan ci signature 20,000 kon ay signature ngir jëlee fi maire bu HLM. 30 fan nag la ñu jox seen bopp ngirub ab maire ba daan nay dàq bépp tuuma bu ñu teg ca kawam, gis ni ñooñee ca boppam dañoo sax cosaanoowul ca HLM ba bëgg ko faa jëlee. Kon du nekk loo xamante ni kon dana yomb, ku ca nekk sa position. Ci biir xibaar yi dana leer commune bu Ngidj SDE fa la sampu, bari na village yoo xamante ne ñu nga ko wër di jànkonteel ak ay jafe-jafe ci wàllum ndox. Ñu ne SDE kon def na ca wàllu waay jéego gouvernement bi, waaye dara sotteegul ba tey ji. Askan woowee ca boppam nag ñoom ñoo ni dañoo sonn ba gitit lu jëm ci wàllu taliya ca boobee boor ñu defaraat ko. Xibaaru digg bëccëg bi am nañu ci gan Maître Assane Dioma Ndiaye, kon président Ligue sénégalaise des droits de l'homme, moom la ñuy dalal ngir waxtaanee lu jëm ci wàllu actualité bi, waaye it coow li ci biir magistrature bi gannaaw mbirum juge Dème, mbirum juge Téliko. Léegi kon coow loolee la ñu yëkkati. Maître, ñu lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay ngoone, di rafetlu invitation bi, di nuyu téléspectateur u TFM yëpp.
Di rafetlu it teewaay bi. Kon ci kanam tuuti danañu yaatal waxtaan wi jëmale kon ci moom ponk yaa ngoog mbokk yi nis tut ñu dikk ci faram fàcce gi. Mbokk yi, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Jeex na dàkka bi gannaaw kon ay fan yoo xamante ni bawoo nañu fu ne ci dëkk bi ba ci sax bitim réew ngir lël boo xamante ni dañu koy def foofee, tàllal loxo yi jëmale ci suñ borom, waaye it sor yi dëddu lépp lu jëm ci mbiri àdduna. Kon jeex na ren ji nag, bokk na ca la ko mandargal lakk goo xamante ni amoon na ca dàkk kon bu Medina Gounass ca cëppaandaw la. Ba mu jeexee xayma nañu ko kon 29 nit yoo xamante ni ñàkk nañu kon seen bakkan, lépp 100 yu ca jëlee ay gaañu gaañu. Waa ko docteur it ni atum 2017 jot nañoo consulter 3000 kon ci ay nit. Docteur Yaya Ba moom mooy chef région médicale bu Kolda, moo ci nday leeral ci micro Abdoulaye Diallo.
Bilan Dakar bi, comme ni ngeen ko xamee, lu ci gën a fës mooy lakk-lakk bi nga xam ne am nañ ko fi. Loolu lakk-lakk boobu metti na lool, te gis ngeen ni que am na 24 nga xam ne ci bilan bu mujj bi ñi nga xam ne seen bakkan rot na ci. Te blessé yi tamit, boo seetee aussi, mun na dem ay plus de une centaine de blessés daanaka. Blessé yooyu mooy brûlé yi. Am na ci ñoo xam ne dañ leen mujjee yebal Tambacounda parce que seen gaañu gaañu yi dañoo amoon solo, te am na sax ñoo xam ne dañ leen mujjee yóbbu Dakar. Waaye ba léegi am na ci 15 yoo xam ne fii lañ leen téye woon fii ci Gounass di leen fej. Ñooñ tamit am na ci ñoo xam ne ñeent yoo xam ne gën nañu parce que ñu ngi tane bu baax a baax. Ñeneen ñi ci des tamit ñu ngi leen di fecc. Mais à côté de gaañu gaañu yooyu, lakk-lakk boobu aussi, il faut aussi que ñu xam ne que Daaka bi tamit toujours day am ay nit yuy feebar. Xam nga bu lu mel nii toujours nit ñi bu ñu feebaree, am na ay équipe de prise en charge yu nekk ci site Daaka bi. Ce qui fait que ci mbirum consultation xayma nañu que li ñu fi gis ci ay malade ëpp na 3000 personnes yi nga xam ne gis nañ leen fii ci Daaka bi, te dañuy ñëw pour consulter, seet seen yaram.
Mangook chef région médicale bu kon Kolda, gannaaw Dakar bi doon def noone bilan bi lu jëm nag ci li nga xamante ni moom moo di ña fa yewoo ca boppam foofee di askanu kon Medina Gounass. Ñoom am nañu loo xamante ni moom la ñu bëgg ngir organisation Dakar bi ñu defar leen ko, xoolaat ko kon gën ko yeesal la ci yan ponk la ñu bëgg nguur gi gën ci taxaw. Abdoul Aziz Thierno Baliba moom moo ci yëkki ay kàddoom, li la wax.
Feñ ko foti waɗede hen hannde ha yimɓe fof ɓe kisa
Julɓe fof ɓe kiisa, goto fof ara Daka e.
Li fi gën a jàmp pour que waay Daaka bi ñëw fii, des fii tey ñibbi ci jàmm ak salaam, mooy ñu amal ab kuréel boo xam ne bu ñëpp àndal te muy liggéey wàllu organisation Daaka bi. Dina doon kuréel buy liggéeyal xalif bi, liggéeyal Daaka bi tey liggéeyal mboolem jullit, te dina doon it ab kuréel buy fexe ni ñëpp di dugalee seeni loxo ci organisation Daaka bi, muy doomu Gunaas ñi fi bàyyeekoo nekk tugal, bépp taalibe bu xalif bi ak bépp askan bi aajowoo Daaka bi. Maa ngi jàpp ne boobu kuréel bu juddoo, li ñuy soxla ci loxoy nguur dina doon as lu néew, ndaxte tey boo xoolee li Medina Gounass ëmb ci ay waay yàlla, ay borom alal, ay taalibe yi pare joxe seeni alal ngir Daaka bi am ci anam yi mucc ayib, yaakaar naa buñ leen mayoon occasion tey duñ fi nekk di wër pexe. Donc kuréel bi ni mel mën naa tax Medina Gounass moom rek mën a jël en charge liggéey bi Daaka bi soxla, ndaxte jumaaw Daaka bi bokk na ci priorité yi. Gis ngeen ni mu mel.
Ko alhaali Daka o e alhaali jama Daka o, saabu en jii hande jama Daka o no wayi.
Ngok gannaaw Dakar bi kon nag kuréel googee ñu bëgg ci wàllug kon politique acte parti bu Abdoul Mbaye, Alliance pour la citoyenneté et le travail, ñoom ab pétition kon la ñu daal di taxawal. 10,000 signature nag la ñu ca bëgg. Lan moo ko waral? Maire HLM ca boppam la ñu fa bëgg jëlee. 30 fan la ñu jox seen bopp ngir àgg ca lu ni mel. La ñu ko tuumal nag, moom maire bi dàq na ko, xam ne ni dara amu ci. Ñooñee taxaw sax bëgg ko xeex bay defi pétition ngir jëlee ko fa. Dañoo dëkkul kon ca HLM, kon mënuñoo taxaw di wax ak ni dañuy jooy tawat yoo xamante ne nimiku nañu ko ca localité ba. Pafara Ñing Jafara Ba.
10,000 signature la ñu bëgg ngir jëlee maire ba ca gox ba. Ñii di partisan yu Abdoul Mbaye nekk ca HLM, ñoom ñoo bëgg lu nu mel. Nee nañ 30 fan la ñu jox maire ba ngir mu ni ay leeral ci yokk bi nga xam ne ñu ngi koy def ci mairie bu njëkk ba.
Nous soumettrons une pétition de 10 000 signatures à la population pour demander ne serait-ce sa démission. Am maire baa ngi nii si suñu gannaaw, léegi mu mat si 4 at ba 5, tabax bi sottiwut, te it mu imposer ñu loué fi nga xam ne amaan këram la. Donc def naa loolu war na mën a dakk.
Maire bi ne lépp lu ñu wax dara du ci dëgg, te dafa mel ni ñiy wax lii daa mel ni yeewoo wuñ ci gox bi.
Parce que moom li mu wax yépp ci gannaaw dëgg la wax. Su waxee ne man dama luyee suma kër, maire bi dafa juum. Foofu itam na dem mu laajte. Dama yaakaar ne fa ñu nekkoon muy benn mairie bu nga xam ne ñaari bureau fa nekkoon, ñaari bureau, bureau bi maire bi occupé ak bureau bi secrétaire municipal. Suñu toogee ñoog janax yee daxante ci biir mairie bi. Moom dama yaakaar ne li mu waroon def du loolu, na def pétition pour gagner li mu wuti ci élection yi.
Militant Abdoul Mbaye yooyu nee nañ maire gox ba nag deful dara fii ci dëkk bi. Moom mi di Pape Seck di leen woo ngir ñu jege mairie bi, xool li nga xam ne moom lañ fay liggéey.
Dem na ba nga xam ne marché bi insécurité moo fa am, parce que branchement bu fa am bi ay na yëwan lu nekk mën na cee xew. Mbalit maa ngi nii ci biir, ci kaw mbalit mi amaana sax lañ defee lii ñuy def nii, wante dara tali yi naka zalika.
Am yaakaar itam ne dafa juum rek, dafa comprendre. Ma di ko ubbil nag sumay loxo ne ko mu ñëw, bu ñëwee ci mairie bi loolu mu bëgg ñun ñëpp ñu ànd ñu defar ko. Waaye bu mu yaakaar mukk ne fii kenn def fi toog di dundee ci quoi que ce soit. Li war a def ci HLM bi, li ñu ci mun nag ñu ngi koy def. Ndar nag xëyul sotti.
Ndaw acte yi leneen lu ñu dem ñaawlu seen ndaje boobu, jàpp nañ ne kii di seen njiit Abdoul Mbaye dañ koo bëgg a éliminer ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu politique bi, moo tax lii di ay vie privée ñu koy génne teg ko ci mbedd mi.
Jëm ca Jakundé ak beneen coow ak beneen maire foofee askan wa kon ñoom ñoo sax mujj xaajaloo ci coowal courant ba yegsi ca diwaan ba. Ñu ne maire ba am na kayit yum ca waroon a signé, moo ko jëfewul ba daal coow la ni kur farandoom yi ak ñeneen ña ku ca ne di joxoñ sa morom. Baramutuma Bakary Konté.
Sagara ngi xeeñ ci commune bu Diakounda. Loolu nag mu ngi am bu maire Mamadou Lamine Badji daal di wax ni léegi Diakounda am courant, population yi di ko tuumal di ne.
Barki démb laa wax de, barki démb, du weer bale, barki démb gars yi yebale benn gos, benn xale mu ñëw fii ànd ak sama doom pour ñu dem ki moom maire bi ki boppam pour mu signé kayit bi pour ñu wàccee courant bi. Nee na du ko signé, moom ki boppam nee na du ko signé. Courant Diakounda soxlawuñu courant, moom ki boppam moo wax.
Waa ji wootee kilifaam ca Dakar, mu ne ko est-ce que chef de village amul tampon? Mu ne ko si. Sama doom ne ko waaw, am na tampon. Mu ne ko dem nañ ci moom mu tamponné kaasam, après mu signé, nga indi ma kayit bi. Ci loolu la ñuy nekk. Ñun courant yi Diakounda dañuy xiif courant, dañuy xiif courant, ndox mar nañu ko.
Population diwaan bi di ne seen maire kooku di Mamadou Lamine Badji amul benn contact digganteem ak population yoo xamante ne ñu ngi dëkk ci Diakounda, chef lieu commune bi.
Lu maire di bewa du benn dëgg, bugguma saaga sax, amul benn dëgg sax, jegew ko jege pour jege amul dëgg bu jegew ko. Moom mbiram mu ngi jaxase ñuntu entre mbokk ak mbokk. Ki loolu mooy liggéeyam. Nee na Diakounda soxloolu nit Diakounda suy jëkkee dëkkam fu mu dëkk Mafongo dana indaale ndoxam ci bidon. Bu ñëwee fii du añ añ Diakounda soxlu ko, du fanaan fii. Nee na moom daal dafa bugul nga tudde ko Diakounda.
Lu ëpp atang ni population yi nekk fii ci diwaan bi, chef de village yi, conseils municipaux yi di ne seen maire Mamadou Lamine Badji na leen abal. Buñ ko laajee kooku di maire bi moom, tuuma yi ñu teg ci moom lépp la daal di weddi.
Ca commune bu Ngicc foofee sunu SDE ba ma nga fa, waaye coole moo di village yu bari yu ko wër, ñoom jamono ji am ndox mu sell dafa nekk kon tolof tolof ci ñoom. Ñu ne nag duguleet ñu am tawat wu ni mel, yàggee nañ ko àggeek gouvernement bi boobaak léegi nag ña ngay xaar ba tax na nag ne nañu ña ngay bëgg tàyyi saafara la ñu bëgg ca na mu gën a gaay, waaye it yoon yoo xamante ni jag na ngir askan wa mën a dem ak dikk na mu leen neexee foofee ca Ngicc. Ousseynou Diop, Habib Seck.
Dëkk bile moo di Ñiij. Fii ndox mu bare fi lay jógee dem ci yenn ci dëkk dëkkaan yi di def ay téeméeri téeméeri kilomètres, waaye ba léegi am yenn ci dëkk dëkkaan yoo xamante ni ñoo ko wër te ndox amu fa. Loolu nag jamono jile si la waa mairie bi taxaw ngir dëkk yëpp mën a am ndox.
Xamoon nañu problème mu ndox commune bi, mën naa ni 100 boo jël 30 si amoon ndox. Tey jii 100 boo jël 90% yi mbaa 95% yi am na ndox. Man na ne amoon nañu jafe-jafe si benn village yu nekk fii si île bi, nga xam ni ay village ñoo fi nekk, te bu ndox masaan bare dañuy defe ni village yi dootuñu génn.
3 at yi ci ginnaaw wër Ñiij dafa néewoon lool, waaye jamono ji ñu toll 100 boo jël lu ëpp 90 ci dëkk yi am nañu ndox. Ñi nekk ci mairie bi nii dañ koy continuer ngir dëkk yëpp ndox mën fa egg.
Gnith a de l'eau depuis plus de 20 ans.
Bu njëkk ay jafe-jafe lañ doon am, jafe-jafe yoo xamante ni day jëm ci wàllu ndox mi. Ngir nga daan am ndox da nga daan sonn. Dëkk yi nu waroon ñu ci bari itam amul woon ndox, waaye léegi nag mën nañu jàpp ni am na effort yu mag yoo xamante ni gouvernement bi def na.
Qui a donné des instructions fermes à l'office du lac de Guiers.
Ñi nag di jànkonteeg beneen jafe-jafe jëm ci wàllu jafe-jafe yoon yi, mu doon lu askan wi di jànkonteel. Ñu nekk ci commune bi yëkkati seeni kàddu ngir ñu mën ko defaraat ànd ceeg état bi.
Nun daal yoonu dëkk bi yëpp dëgg la, waaye benn piste daal tey waxoon nañu ko te xalaatam mi ngi si. Même wax na sax am na ay partenaires yu nu wax sax ni président wax nañu ko ba nun daanu ko def. Kon sunu xel dal na te xam na ni fàttewuñu mooy Colona Ñiij, Colona Ñiij, Colona Ñiij wax na ni daanaka def.
La route de Louga.
Yoon yi mooy jafe-jafe bu Ñiij. Ñiij ku ko xam-xam ni ay yoonam yu bare baaxunu. Boo jugee Kër Mor Sarr ñëw Ñiij, yoon bi baaxul. Yeneen dëkk itam ngir nga dem ci ay jafe-jafe ngay am.
À Kër Momar Sarr et de Gnith à Colona.
Commune bu Ñiij ñu xam ko ak ndox bi nga xamante ni fii lay jógee di dem ci dëkk yu sore yi. Askan wi la ñu bëgg mooy dëkk dëkkaan yépp mën a am ndox. Beneen seeni jafe-jafe jëm ci wàllu yoon yi, ñu ni ñu ngi ciy tàllal nguur gi loxo ngir.
Démission Mamadou Ndoye ci poste secrétaire général Ligue démocratique. Kon ñoom waa LD, Mamadou Ndoye xamal na ni daal tekki na léegi ndombal tànkam. Ay naataangoom nag nu ñu ay leeral ci wàllu waral boobe démission, waaye terewul ña nga koy rendre hommage, di ko sargal ca diir bi nga xamante ni def na ko ci boppu LD. Kii di Nicolas Ndiaye léegi moom moo ko wuutu ca boobe poste. Député Ndeye Awa Mbodj moom it xam ne na ni Na ca coalition Benno Bokk Yaakaar, nekkoon militant bés du ñàkk, léegi nee na ci beneen lëngoo la fas yéene bokkee kon ci élection député yi ñuy dëgmal. Mu amalum ndaje nag seq ko ak waaye taskatu xibaar yi, indi ci leeral suñu ndaw foofee Salif Sow moo tatan ay kàddoom.
Dafa am fu ma nekkoon muy Benno Bokk Yaakaar, te fi mu ne nii ñu jub ay élection te ànduma ak ñoom ci élection yi nga xam ne ñooy élection législative yi di ñëw, pour xamal leen ne dama war a dem ak beneen coalition boo xam ne Mansour Ndiaye bu président UDR Dooleel Yaakaar moo ko jiite. Jàmm ak salaam mooy tax développement am, mais chaque jour problème. Et puis diaspora bi dañuy am lu leen naqari. Man def naa fa benn rencontre Detroit, liñ may wax aw dañu am lu ñu metti. Li ñu metti benn mu ngi ci sénégalais yi nga xam ne ñu ngi fi woon ñu refoulé leen, boole koog dëkk ba naqari ndax président bu bees ba ñu am ak problème yam fay indi. Sénégalais yi fa ne nelawatuñu, yandooratuñu, ku nekk yaa ngi xalaat ne tey wala demee mën nañ la refoulé. Kon problème boobu ma nga fa, boole koog it ñu toog yaakaar ñibbi si Sénégal, di dégg Sénégal ci coow leeg problème yi dul jeex, ay agression, ñii di wax waxu détournement, ñii di wax waxu accident. Sénégalais diaspora yi dañu am métit, am jaaxle, ndax dañu yaakaar ne ñibbi si Sénégal pour dund fi à l'aise. Am na ci koo xam ne dafa ne waaye Sénégal doy na, waaye nañ toog fii ba dee. Ma ne ko bu leen def noonu, yéen da ngeen ñuy encouragé, découragé. Donc da ngeen a war a ñibbi si ñu ànd liggéey Sénégal. Mais man damay ñaan Sénégal ñu delloo si xel yi, bàyyi coow li te liggéey, parce que président Macky Sall dëgg la mu ngi doon liggéey, mais bu fekkee dañuy boole liggéey ak coow du ñu dem fenn. Moom mu ngi liggéey, xale la, jeune la, mais nag yeneen yi mën na ci bañ a bokk. Coow li daal bëri na, nañu wàññi coow li, man loolu laa gis.
Président Macky Sall moomee mu tudd ñu ay jege ñaaleem lañu Aliou Sall, Abdoulaye Timbo. Coow la tàngee demoon na ni kur ci daal ñu ni kon dañuy nekk ay tête de liste. Loole nag daal nañ koy tegandi suuf ca kon liste yu Pikine ak yu Guédiawaye. Ñu seen xam-xam màcc ci wàllu politique di ko càmbar, ku demee ni Mbaye Sidi Mbaye, la mu jàpp nag moo di lii dafay féexal bopp président, ndax lu diis la woon ca moom ak coow li fa mu doon kon bëgg àgg. Wax na it ci li nga xamante ni moom moo di ay mbokkam it ni ñu soboo ci languk politique yi. Alassane Ba, Jafara Ba ñooñu ci defal gëstu bi.
Li ñu def xel la ñoom ñaar ñile bokk ak njiitu réew mi président Macky Sall. Analyste politique bi gisee ni ni mel, Mbaye Sidi Mbaye, xalaat ne ab geste bi ni mel daañu tax ba gouvernance su président Macky Sall nekk ab gouvernance bu dul encombré wu.
Xëy na suñu ko teeloon xalaat duñu sax di annoncer seen candidature, parce que nag il faut pas ñu fàtte que Macky Sall mooy président de la République. Ñi mu àndal bare nañu partout. Suñu xëccoo ak militants yi mën nañ xalaat ne ñoom ñooy gagné ndax mbokku président lañu. Rien que xalaat loolu rafetul.
Wante itam dana tax ba ñu moytu phénomène bi ñu duppee phénomène d'évolution monarchique.
Du affaire wu Macky Sall rek. Képp koo xam ne nekk nga fi bëgg jiital sa mbokk wacc ñeneen, duñu ko nangu. Jarul may def de l'histoire, xam nañu ko. Li indi problème mu président Wade ba ñépp jóg ba mu indi fii ay trouble, loolu la woon. Kon waruñu ci delluwaat.
Benn laaj nag moo di ndax du daw défaite ca banlieue ba ak coalition Benno Bokk Yaakaar moo waral ñu bàyyi.
Waaw, bu fekkente ne aussi ñoom xëccoo nañu, ñoom ñiy mbokku président xëccoo nañu ak ay militants yoo xam ne militant wu Macky lañu, mu óor leen ne suñu voté APR danañu voteel Aliou Sall, danañu voteel Timbo, ci ñoom ñu perte ñoom ñi nga xam ne candidat lañu waroon nekk, mën nañu fayu. Fayu bi mooy vote sanction. Et bu keroogee Macky Sall mooy ñàkk. Maintenant, analyser wu ma le rapport de force à Pikine, à Guédiawaye.
Ak bàyyi ji ñu bàyyi ñaari candidat yi bokk ak président Macky Sall di njiitu réew mi dana tax ba yoon yi ubbeeku ci ñenn ñi sàkk woon jiite liste ya te fare ca APR foofule ca banlieue ba.
Alassane Ba, ñu koy gërëm bu baax. Ak si ci suñu gan, wax nañ leen ko ci ndorteelu xibaar yi. Kon président Ligue sénégalaise des droits de l'homme moom la ñuy dalal ci xibaaru digg bëccëg bi. Maître, ma dellu nuyu la.
Voilà, maa ngi lay fay, Ngoné.
Maître Assane Dioma Ndiaye, kon élément bi, sa réaction laata ñoo gën a dikk ci wàllu yoon, nem sax yéen ci société civile bi ngeen féete, doon nañ fi junj xëy na jegeñaale président ci seen taxawaay ba xëccoo bi fësoon. Lii tey ñu doxalee Aliou Sall ak moom Abdoulaye Timbo, dal na xel wala il faut ñu gën a sori lii, gën a poser yeneen acte?
Waaw, yaakaar naa dal na xel, surtout nag ci président de la République, parce que ñun ci principe yi rek la ñuy xeex. Principe yi nag mooy bu fekkee pouvoir ak famille pour ñu ànd dafa jafe, parce que boo ko seetee ci point yëpp, d'abord même bu ñu dellusee ci affaire pétrole bi, Petrotim, bu fekkee président mooy décider signer décret bi, Petrotim jàmbur la, mais Alioune Sall mu ngi ci wetu Petrotim. Léegi bu jëlee décision bi, doo xam ndax intérêt général la jiital wala intérêt privé, ndax rakkam mu ngi ci. Ci parti bi aussi, même principe bi mooy dox. Boo waree tànn ku jiitu coalition bi, boo tànnee Alioune Sall, ñu ne yow sa intérêt privé nga jiital.
Tànn nga saraf.
Wala tànn nga keneen, wala tànn nga Alioune Sall, peut-être ci objectivement sax nga ko def, mais toujours dañ naan li muy rakkam a tax. Moo tax ci démocratie nit ñi daal li gën a doon bonne pratique mooy pouvoir wala kii tànn décision, ki nga xam ne moom la décision bi gàllu, ki ko war a bénéficier mu bañ koo jege trop. Donc defe naa bu lii amee war nañ ko rafetlu, mais surtout nag di demander mu doon ñu ériger ko en principe, parce que nit ñi dañu ko doon xeex ci jamonoy Ablaye Wade, ci jamonoy Macky Sall même problème bi ñëwaat. Mais mënuñu nag di chaque jour nga def benn pas en avant, defaat beneen pas en arrière. Defe naa yooyu yëpp war nañ ko codifier ba nga xam ne du question sax ay règles universelles lañ, mais sénégalais yi seen bopp daf leen di traumatiser. Léegi nga gis président de la République jël ay rakkam, ay goroom, yooyu sénégalais moo ko nangootul. Te nag ki lay jiital la mu buggul, war nga ko ci fekki.
Leneen loo xamante ni moom la ñu ubbee sax actualité bi, maître, mu di kon wàllu Daka bi jeex na, bilan bi nag diis ba waral sax la ko dalee ci talaata ji président décrété na kon deuil national, drapeau yi di wàcc, 29 nit yu ci ñàkk seen bakkan, lakk jur ko. Mais lakk googu duguleet ci xew-xew bu ni mel. Ayaat ci ginnaaw amoon na ci ñu ci loru, tey ji lim bi gën a am solo. Yaa ngi suivre actualité bi comme tout le monde, noo ko dundee tey ji li nga xamante ni atum ren am na ci Daka bi?
Waaw, defe naa tey sénégalais bu ne li ñuy wax angoisse existentielle moo lay traversé, bu weesoo bu ñu naqarloo li xew ak jaale ñi nga xam ne ñoo ci faatu, jaale Sénégal yëpp, parce que ñun ñëpp, parce que xam nga loo xam ne dafa am benn ampleur, sénégalais yëpp lay touché. Ñun ñëpp ay sénégalais lañ, ay doomu aadama lañ, ay jullit lañ wala ay chrétien. Gis nga sax chrétien yi ci seen fête bi ni ñuy ñaanale jullit yi ci lii fi am. Donc tey li ma mën a wax mooy vulnérabilité ak banalisation de la vie humaine, c'est-à-dire Sénégal dafa mel ni bakkan amatul solo. Boo xoolee diggante at bi mu commencé léegi 2017 ba tey ñu ngi ci avril, 3 weer, 4 weer, war nañoo jege 100 morts, maanaam 100 nit ñu faatu ci diggante ay accident, diggante ay lakk, diggante ñoo xam ne dañ leen a agressé. Te buñ lay jox misaal, gis nga comme crise ivoirienne bi nga xam ne ay reyante la woon, bilan ba ay 200 morts jëm 300 morts. Mais ñun ñu ngi ci dëkku jàmm, amuñu guerre, ñuy wax ay 100 morts ci 4 weer. Mais war nañu poser wu ay questions. Te ñu rappeler nag ne état moom mooy débiteur, maanaam moo yor sécurité citoyen, parce que même boo dellu woon ci contrat Rousseau sax, dellu fa démocratie sosoo, dañ naan nit ñi dañu jël seen souveraineté jox ko état pour état mun leen a garantir sécurité.
Mais état moom bu ñu delsee ci, mën nañ ko wax sax catastrophe wala dara lu ci demee ni rek, xëy na tey Dàkka bi la ak lakk, mais tali bi ay 500 nit bu ñu koy xayma ci benn année yu ci ñàkk seen bakkan. Chaque fois ñuy annoncé ay mesures ak yu ni mel, mais n'empêche résultat yi gisuñu ko carrément sur le terrain.
Waaye mooy li ma la wax rek, c'est-à-dire dañu joxul bakkanu doomu aadama solo, c'est-à-dire tant que du guerre wala dara.
Kon yow looy tënk ci ndaje yi ñuy def ak déclaration yi président di def ak façon yooyu?
Mais xoolal code pénal bi, tey def nañ réforme boo xam ne, xam nga bu njëkk boo defee accident, même boo reyee 10 nit, dañ lay topp homicide involontaire, maanaam rey loo xam ne àndul ak tayef. Tey code pénal bi def nañ ci loo xam ne bu fekkee ne yow obligation nga amoon war a daw 50, nga daw 100 à l'heure, bu ci accident amee waratuñ koo def homicide involontaire, parce que da nga violer obligation boo xam ne ba nga koy violer yow yaa ko tey, te yaa ngi mettre en péril doomu aadama yi. Moo tax gis nga fan yi bi tribunalu Diourbel Tëjee chauffeur yi nga xam ne ñoo doon dàqante ba ay 10 nit faatu ci, ñu tëj leen 3 at. Dama ne ñu ngi soog a jël nag conscience ci dissuasion bi nga xam ne d'abord justice bi war na ko am, te loolu état bi moo war a jox ay instruction procureur yi ne leen am na texte boo xam ne léegi comme nga jël paaka jam nit moom ak nga jël oto war a daw 50 daw 100 wala nga bourré feu rouge, loolu ñoo yem atte. Crime la wala homicide volontaire la, mënatu la doon involontaire. Mais loolu yëpp ba léegi gis nañ da ngay gis ko rey nit ñu ne homicide involontaire, 6 mois sursis mu dem. Boole ceeg gis nga nag tolérance yi nga xam ne tolérance zéro, mais boo gisee ba léegi
Ci tolérance yooyu sax, maître, dàkka bi bari na ci coow li ñu naan ay gaz la ñu doon attaayaak ku doon tox ñu bett ko. L'enquête bi ñi ngi ci, am na ñoo xamante ni xëy na jamono yi gendarmerie mi ngi njott ni xëy na seen loxo dugg na ci. Ci yeneen jëy itam am na ñoo xamante ni dañ leen daan jàpp, mais ñàkk mujj fenn gi li ngay wax ci wàllu xëy na dogal yi balaa sax xëy na mu yàgg ci yoon, yenn saa dañuy romb ay ndawal yoon, ndawal buur ci kaw tali bi, te mbir mi ñu koy seetaan.
Waaw, mooy loolu, c'est-à-dire amuñu prévision, du ñu anticiper, parce que tey ñu ngi wax ne way dàkk bi ci àll la amee, ay ñax fa nekk, mais loolu xamoon nañ ko. Mënuñu xaar ba 30 nit faatu ngay soog a xam loolu. Yow yaay jël say précaution en amont, daal di indi ndox mu doy d'abord, mais ndox amu fa dàkk bi. Nan ngay dajale doomu aadama yu toll noonu, bu ñuy jàpp sax du ñu am ndox? Mais loolu responsabilité état la. Sapeur pompier aussi jar na nga mobiliser même waa Dakar yi ñu dem toog fa en attendant ba dàkk bi jeex nga ñëwaat, bàyyi fi un service minimum. Mais c'est-à-dire suñu état yi d'abord du amuñu prévision, du ñu def dara loo xam ne day prévoir. Dañuy xaar nag ba mbir mi am ñu commencé di wax naan way ñu ngi doon toggee gaz. Mais loolu aussi xamoon nañ ko, xamoon nañ ne gaz bu ñu ko toggee fu jege ay ñax mun na indi safara.
Ñi ñuy jàpp ñoom lan lañ mën a risquer, homicide involontaire wala lu leen ci mën fekk?
Mais ñooñu man jàpp naa ne ay innocent lañ rek, parce que kenn du dem ba ci mbir mu mel noonu nekk ci recueillement ba pare di bugg a faat nit. Condition yi nga xam ne moo indi incendie bi, je pense que loolu te loolu boo ko toppee munoo rek ñeem ci nga xam ne ki nga xam ne moom moo ci loxoom la mujj. C'est-à-dire fii booy sanctionné, du ñu sanctionné ka waroon a jël décision bi, mais ki nga xam ne mbir mi ci moom la mujj la ñuy sanctionné. Mais ka nga xam ne moom moo deful la mu war a def, obligation de prudence bi ki amoon tegoon ci ndondam, même ci lu mu mën a doon, li ñuy wax menu fretin bi rek, ki nga xam ne moom moo mujj, nga xam ne moom ndogal bi ci loxoom la jaar, moom la ñuy sanctionné pour satisfaire opinion publique bi. Mais responsable politique bi wala ki nga xam ne responsable décisionnel bi, dara du ko ci fekk. Moo tax yu mel nii du mës a jóg ci suñ Sénégal gi. Accident yu mel nii depuis bateau le Joola, ñu bàyyi ko mu nasaxal ba lii succession la rek, mais mosuñu am volonté politique pour sanctionner wala.
Pour régler yi. Balaa ñoo jeexal dàkk bi, laaj bu mujj bi, deuil national bi la ko dalee kon ci talaata yi, gaa ñi jàpp ni xëy na yéex na jéye ji àllarba la woon, alxames, àjjuma, samedi, dimanche, xëy na feetu Pâques gi dox ci digg bi moo ko waral. Jàpp nga ni lu jaadu la waroon nañoo mën a dem jusqu'au bout ci logique boobu?
Waaw, li ci xaw a doy waar rek, mais day mel ni gouvernement bi day réactif. Boo seetee ci réseaux sociaux yi ñooy commencé nañu décréter deuil national, nañu décréter, décision bi soog a ñëw. Li ñu sañoon mu doon ay li ñuy wax ay méthode stéréotypée, maanaam loo xam ne doo xaar ba nit ñi laaj ko, yow yaa koy defal sa bopp ci kaw éthique de responsabilité. Mais dañu seet ne nit ñi ñooy commencé di wax, état bi fekk leen ci loolu. Loolu aussi même buñ koy rafetlu, mais bu ñu sañoon daal ñu xam ne état mu ngi suñu wet, mu ngi yëg nit ñi, mu ngi weg nit ñi, te mu ngi jóg ci sécurité nit ñi. Te méthode yoo xam ne moom la démocratie di laal, waruñu xaar ba nit ñi di ko laaj nga koy soog a def. Bu dul loolu, yaakaar naa ne deuil bi mënul woon bañ a ñàkk. Lu toll nii doomu aadama yu toll nii faatu ci kaw incendie, xam nga drame la, lakk ba faatu, loolu métti na trop. Defe naa ne waroon na gën a teel a ñëw, mais comme ñëw na itam na ko Sénégalais yi respecté, daal di ñaanal ñi fi jóge, te nag ñu daal di bàyyi réjouissance ak lépp loo xam ne mun na bañ a méngoo ak période deuil national bi.
Tegee ne xumbaay ak mumbaay. Beneen dossier, juge Téliko, gannaaw kon juge dem, magistrat yi kon ñu nga leen di dégg ci déggati gannaaw bataaxal email boo xamante ni moom envoyé na ko di naqarlu xëy na consultation yooyu ci kon Conseil supérieur de la magistrature. Ñenn ñi dem bay jàpp ni xëy na moom it am na sanction yu war a dox ci kawam. Yaa ngi suivre dossier bi?
Waaw, jàpp nañ ne sax suba incha allah suñu organisation dina teel a génne benn communiqué pour demander ñu arrêter d'abord procédure disciplinaire yi nga xam ne teg nañ ci ko ay xale magistrats yi. Ñaareel aussi état bi bañ a différer solution. Différer solution mooy nga gis loo xam ne munta ñàkk nga di ko yéexal, parce que suñu état bi dafa manqué d'anticipation.
Ak de courage politique, parce que justice bi ni mu doon doxee ba 2012, kenn kontaanu ci woon.
Ban solution lañ déféré pour yow?
Mais solution bi mooy d'abord président de la République ak ministre de la Justice nañ génne seen loxo ci Conseil supérieur de la magistrature. Léegi foo dem ci monde bi, débat boobu moo posé wu. Même Gabon sax toog nañ 3 weer magistrat yi di grève pour président de la République ak ministre bi génne seen loxo ci Conseil supérieur yi, ñu bàyyi magistrat yi ñu gérer ñoom seen carrière. Te loolu mën na ànd ak président di nommer à tous les postes civils et politiques, mais magistrats yi ñooy proposer. Bu fekkee affectation war na ñëw wala nécessité de service amee, da ngay saisir rek au magistrat yi ñu réunir, xam nañ composition bi am, ñu seet nan la ñuy affecté. Kenn du ne gouvernement bi moo sanctionné nit, kenn du ne magistrat bi dafa récalcitrant moo tax ñu yóbbu ko. Ñaareel bi aussi, consultation à domicile yi, urgence moo tax ñu teg ko. Maanaam bu président munta nekku fii wala amul jot, nañu def consultation. Mais bu fekkee ne da nga ko def en principe, magistrat bi nga xam ne day représenter ay ndawam, nga ñëw ne ko consultation à domicile, mu ne la ana urgence bi, nga ne ko gisuma urgence bi. Yow mi ko indil consultation bi, da nga koy woo rek ne Ngoone foo nekk, Ngoone ne la maa ngi TFM, nga ñëw ne ko Ngoone, est-ce que d'accord nga ci affectation? Loolu mooy consultation. Mais yow sañ nga ko ne mais ana urgence bi tax mënuñu réunir? Boo ko laajee ki la indil consultation bi, la naan man
Ci ni mu ko naqarloo moom Téliko, parce que mail la bind envoyé ko ay collègue am, mail yooyu dem ba senn. Est-ce que mënuñu woon xool xëy na ñan ñoo ko génne, ñan ñoo ko wasaare? Mais moom war na mën a am benn xalaat envoyé ko mail ay naataangoom. Est-ce que jar na tam yi sanction?
Mais li ci gën a doy waar sax mooy mail bi mu koy def fekk na affectation yi génn na, c'est-à-dire boobu fekk na ñu xam résultat consultation à domicile yi ba pare. Donc moom mu envoyé mail bi ay ñi ko mandaté ne leen kat man ñëwoon nañ ci man proposé ma lii, mais nanguwuma ko. Daf leen informé et puis defu ko par voie de presse comme ni nga ko waxee, dafa jël canaux yi nga xam ne moo approprié. Donc bi mu koy def moom mail bi fekk na ñooñu sax xam nañu résultat yi. Donc kooku divulgué wul benn secret, violé wul benn règle déontologique. Donc mu mel ni daal tey dafa mel ni am na loo xam ne ñu ngi koy gën a def pour bugg a tiital ñi nga xam ne jàpp nañ ne xëy na am nañ tuuti wala ñu ngi wane seen indépendance. Magistrat yu bëri ñu ngi koy wane, mais am na ñu gën a exposé que d'autres.
Mais ñu ko wone rek da ngay gis ni ñuy doxalee seen kaw après dem Téliko. Est-ce que tam lii du fragiliser magistrature? Parce que UMS ci boppam mi ngi ciy jël position di sàkku ay naataango mi nekk ci biir kuréel gi tam xëy na bu façon yi di continuer ñu démissionner. Est-ce que duñu dem ba tam ñàkkal fayda yoon wala indi problème ci biir justice bi ci boppam?
Waaw, parce que loolu sax mooy li ñuy wax rek partie cachée de l'iceberg. Même ñiy wax nii, mais frustration bi ci biir moo gën a doy waar. Te xam nga corps bu mel ni magistrature, justice mu yor mooy colonne vertébrale société. Nit ku am problème foofa ngay dem. Bu corps boobu amul sérénité, ñii di wax ñii ak ñi nga xam ne ñu ngi koy rumbalaat, mais ñii dul wax te am seen xol jàpp loo xam ne bëggatuñ sax liggéey ci magistrature moo ëpp.
Mais est-ce que ñàkk wax boobu war nañ ko mën a tere? Ku ŋaang rek ñu ne obligation de réserve. Est-ce que xëy na bàyyi woon leen ñuy wax ñu ciy sukkandiku di jubbanti yoon doon gënul woon façon bi ñuy doxale?
Non, xam nga corps magistrature aussi dafa am ay règles, mais problème bi du bàyyi ñuy wax, problème bi mooy Non, c'est-à-dire que
Ci yenn dossiers xëy na du xóot dans le fond duñ ci dugg, mais yenn avis war nañ ko mën a am.
Mais problème bi ngoone mooy da ngay faj feebar ca racine ba, c'est-à-dire jamono day dox. Am na temps mënoon nañu accepter président de la République doon en même temps président pouvoir judiciaire bi. Loolu aberration d'ailleurs. Xam nga démocratie mooy indépendance des pouvoirs, ñetti pouvoirs yëpp duñu dañu war a indépendant. Xëy na démocratie du perfection, mais moo gën ci système yi. Doon na permettre président de la République mu doon en même temps président pouvoir judiciaire. Mais loolu tey mënatu la nekk, c'est-à-dire tant que réglé woo loolu ke mesure boo jël da ngay différer solution. Nañu jàpp ne tey liberté kenn mënatu ko comprimer. Tey nañu jàpp ne magistrat ak keneen a ci yem, fépp fu mu nekk bu gisul loo xam ne jaarul yoon dina ko wax, te du ci set li ñuy wax intérêt wala suturaam, parce que xale yi di wax, mais xam nañ ni leen ci fekk, xam nañ ni leen ci fekk, dañuy sacrifier seen bopp. Mais loolu day wone ne tey egg nañ jamono boo xam ne mutation ci monde bi moo mayee loolu. Yow nag booy gouverner da ngay anticiper, di décrypter signaux yi. Tey yaakaar naa ne tey war nañu mën a libérer magistrat yi comme ni ñu def partout.
Mais est-ce que concrètement, maître, yaakaar nga ni fii on est prêt pour ça, président de la République, ministre de la Justice génne seen loxo ci wàllu woowu?
Mais lu muy yàq, parce que magistrat bi nga xam ne bu attee boo ko def loo xam ne du yoon, d'abord dina ci layoo ak boromam, mais bu tëddee guddi du nelaw. Magistrat bi nga jox instruction écrite, xam nga procureur boo ko nee demal jàpp Ngoone, bind lettre écrite, mais foog mu jàpp la bu Ngoone deful dara. Boo ko nee Bamba Fall mii li mu def voie de fait la, mais poursuivre ko pour assassinat, Khalifa Sall li mu def détournement la, mais yokk ci blanchiment, yokk ci association de malfaiteurs, ay kilifa ñoo xam ne ay maire nga leen defal association, te loolu ay instruction écrite boo ko defee magistrat bi sañu la bañ, mais yaa ngi koy def loo xam ne kooku da nga koy yàq àddinaam, dina ko def, mais bu tëddee du nelaw. Moo tax tey jàpp naa ne bu weesoo Conseil supérieur de la magistrature bi, bu weesoo juge de la liberté de la détention, parce que procureur aussi mënul di déclencher poursuite doon partie au procès comme ki nga xam ne moom la ñuy topp, te mu am pouvoir bi mu am tey. Ay problèmes yoo xam ne il faut ñu nangu koo affronter, te loolu ngënal lay doon suñu société, parce que mënatuñu jàpp nit bañ ne pouvoir politique a tax ñu jàpp ko, ñëpp naan magistrat yi dañuy def seen liggéey. Donc tey defe naa am na pas boo xam ne il faut ñu nangu koo franchir, parce que pouvoir neex na rek, damay instrumentaliser justice pour garder pouvoir, mais à quelle fin? Alors que yow boo bàyyee mbir mu dem ni mu war a demee, xëy na sénégalais yi naw biñ la naw dinañ la naw, te képp ku ñu jàpp daan ko dina nangu daan biñ ko daan, te loolu mooy njëriñu justice.
Ndax day jàpp ne yoon bu boobaa ñëpp la fi nekkal. Ci télécom yi ak naw gis nañ ne ay naataangoom ci ni ñu réagir la ku ñu respecté ci parcours am, jaar-jaaram ak li mu bind, façon yi xëy na teg leen yooyu daan lan la mën a jur ci biir magistrature bi?
Mais fracture bi mooy gën a yokku, parce que conflit générationnel am na, mais ñu ngi gën a yokku conflit générationnel bi. Encore xam nga ku mel ni Téliko, li mu liggéey ci chambre africaine yi, am stature internationale, nit ñi di leen woo, xale yi nekkoon ci chambre africaine yi ak moom, def na fi ouvert kii lu ñuy wax, c'est bu ñu année judiciaire bi, discours yi ñuy def tànn nañ ko fi, mu def discours ci CREI yi, ngañoon fi CREI yi sax ay jamono. Xëy na am na lu ñu ko jàppal ay dents yoo xam ne, mais loolu yëpp nañ jàpp ne dafa am ñoo xam ne Yàlla moo leen bind, ñooñu ay précurseurs lañu. Mais te li ñuy wax dañ koo teg ci yoon. Xam nga ñun bu fekkoon ne li ñuy wax, muy juge dem, muy procureur, muy juge Téliko, li ñuy wax teguñ ko ci yoon, ñun ñoo leen di ñëkk a ŋàññi. Mais jàpp naa ne man mesures yi nga xam ne moom la ñu yàgg a préconiser, assises nationales yi préconiser, parce que assises nationales yi nga xam ne président bi tey bokk na ci d'une manière ou d'une autre, la mu waxoon bu ñu ko toppoon, mais lii duñ fi egsi. Donc jàpp naa ne tey ay mesures de fond, ay réformes structurelles la ñu soxla ba justice bi, comme ni ko presse bi defee, société civile bi. Tey ku ŋàññi ci démocratie justice koy démocratie sénégalaise looy ŋàññi dul justice bi. Mais loolu jot na nag tey ñu taxaw xool solution bi, bañ a xam ne intimidation ak répression bu doon productif, mais du am mur de Berlin du daanu, printemps arabe du daanu, ay chara doon taxaw, mais teewul loolu yëpp weesu nañ ko.
Du ñu agsi fii kon.
Nañu xam ne tey dañu egg jamono boo xam ne injustice doomu aadama mënatu koo nangu. Tey jàpp naa ne tey ñu ngi ñaan état bi la ñuy lancer message. D'ailleurs suñ communiqué bi suba bu weesoo lañ naan nañ arrêté procédure disciplinaire, mooy dañuy appeler état mu poser les jalons d'une réforme de la justice de façon générale, mais du Conseil supérieur de la magistrature. Loolu mënatu la ñàkk, te defe naa ne tey observateurs yëpp d'accord nañ ci.
Mënatul ñàkk ñu gërëm ko, moom moo doonoon gan gi kon ci xibaaru digg bëccëg gi, président Ligue sénégalaise des droits de l'homme, maître Assane Dioma Ndiaye la ñu doon dalal. Maître, jaajëfal la ci teewaay bi.
Voilà, maa ngi leen di gërëm, di kontaan toogaat tey ci plateau TFM bi.
Di ko ñaanal kon moo yendu jàmm wéy ci wàllug xibaar yi ak lu jëm ci ay moteuru pirogue ñu ko doon séddale ca Ngor. Loolee nag ñu xayma ko mu dem kon ba ci million. Nguur gi nii moom daal moo ci taxaw noonu ngir jàppale nappkat yi, ku ca ne am woon moteur goo teg ci sa gaal. Maire bu Ngor ak ministre bi ñu dénk wàllug gox yeeg goxaat yi ña nga fa woon xam le ni danañ liggéey ngir lu jëmale napp gi kanam. Mame Biram Diouf, Younous Diatta.
Moteuru gaal yi ñuy joxe nag amal ko ci teewaayu ministre Abdoulaye Diouf Sarr, ca wetam maire bu Ngor di Amadou Gaye mi rafetlu jéego yi nga xam nguur gi ñu ngi koy def ngir suqali secteur de la pêche.
Gërëm président de la République, parce que lu mel ni nga soxla moteur 1 million 400, ñëpp xam ne mool yi pour ñu dukki 1 million 400, c'est tout à fait un problème. Le président subventionné may leen ku ci nekk 1 million, nga teg 400 000 ñu jox la moteur. Kon nag dañ ko si sant di ko gërëm. Yeneen 24 yu jëkkoon ñëw ñu jox ko mool yi, léegi mu andiwaat yeneen 26, mu des yeneen 118 yu ñu war a jox. Et puis ma koy gërëm daal di ko remercier si loolu.
Ñii ñu jox moteur yi nag di nappkat yi, ñoom it delsi ci liggéey gi nga xam ne ni nguur gi mu ngi koy def ngir suqali pêche bi.
Kon dañ daan def ay tontine wala dem ci banque yi leb, am ay di am ay jafe-jafe souvent pour remboursement yi. Mais Yàlla def na bi Macky Sall ba ji amee projet bu mel nii, Proposé que Sénégalais yi, surtout nous les pêcheurs, ñu rafetlu ko lool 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 lool.
Mu doon nag ab programme goo xam ni nguur gi dina ko saxal. Ministre yor collectivité locale Abdoulaye Diouf Sarr xamle ko lépp ngir yombal moteur yi kat ni ko nappkat yi di amee.
Biir plan Sénégal émergent, wàllu napp dafa am solo. Maa ngi koy tooñ sànq naan dama am impression sax que président lébu la, parce que li mu defal lébu bi ak géej gi depuis bi mu fi nekkee, benn président mosu ko def depuis l'indépendance. Mu nekk quand même loo xamante ne lu ñu rafetlu la. Moteur yaa ngi nii, mais quai de pêche yi, aire de transformation yi ak leneen ak leneen ak leneen, te loo xamante ne day continuer encore. Dañ koy continuer parce que programme la boo xamante ne kii phase pilote la, mais sur les 2 prochaines années danañ def milliards yu bëri si biir pour que pêcheurs yëpp mën si am.
Askan wi nekk fii ci Ngor rafetlu taxawaayu seen maire mi jàpp ni dina gën a dugal loxoom ci lépp loo xam ni jëm na ci suqali gox gi.
Yenn xeetu tabax yi nag ci plage yi kon dëppoowul ak yoon, dem ba ci auberge wala restaurant wala yeneen. Moom Abdoulaye Diouf Sarr nee na it dana ca taxaw, daan na ci wax it ak maire bu Ngor. Kon ñu teewlu ay kàddoom ci micro Mame Birame Diouf ba tey.
Littoral bi, li ñu bëgg mooy ñi ko war a saytu si nguur gi saytu ko bu baax ba lépp lu ñu fi def rek mu méngoo ak yoon. Problème bu auberge itam, li ma si wax mooy auberge bu ñu autorisé wul, lu ñu war a def mooy taxaw ba ñu tëj ko. Auberge ñu autorisé nag mën nañ ubbi, mais auberge boo xamante ne autorisé wu ñu ko, ñun en tant que maire on n'est pas favorable pour que ñu bàyyi ko mu ubbeeku.
Dem ba kon fële ca bor yi Sokone nag, kon ay consultation yoo xamante ne def nañ ko fa ci kon wàllug wérgu yaram foofee, yër fa bu baax wàllug jur ga, xool nu ñu leen di fajee, fay ñu ca dara nag. Waaye ñoom it docteur yi ba ñu demee, bu weesoo paj mi, am na traitement yoo xamante ni gis nañ ko ñu koy teg ci kaw jur gi. Bu ñu sañoon loolee ñu dakkal ko. Ibrahima Diamé, Mamadou Ba.
Nekkinu mala yeeg seen wérgu yaram bokk na ci li gën a soxal mbootaay bi ñuy duppee kon UGAN. Moo waral ñu amal journée de consultation gratuite yile pour faj mala yile.
Liñ ci namu mooy vraiment jur bu fi dugg rek dugg fekk jàmm, am fi jàmm, génn fekk jàmm. Te loolu je pense que am na liggéey bu am solo boo xamante ni def nañ ko, ànd ceeg ñëpp ñi nekk ci biir marché bi, ay question réponse ak yooyu, waxtaan ci ba ñoom ñëpp ñu jàpp ne kat lii lu am solo la, lu njëriñ la aussi pour askan wi.
Pour gën nag taxaw mala yile ci seen wérgu yaram, moo tax waa UGAN fas yéene kon tabax benn centre buy toppatoo lépp luy jëm ci wàllu wérgu yaramu mala.
Dañu nemmeeku ne jur yi ñëw fii ci luumo yi dañuy sonn trop. Maire wax na ko sànq, lu mot 700 ak lu tegal ci ay jur dañuy dugg si ci biir Sokone. Donc su boobaa am centre boo xamante ne ni au lieu ñooñu di ñëw di tekki ci naaj bi, di doxi seen soxla, bàyyi jur yi ci naaj bi, mu am insécurité également, ndax nit mën na sàcc jur yooyu. Ñoom ñëpp ñu indi seen jur ci place bi.
Initiative bu nga xam ne waa ministère de l'élevage rafetlu nañ ko bu baax a baax, ba tax na nee nañ daan ci dugal seeni loxo bu baax a baax.
Ci wàllu renforcement de capacité, dinañu jël fii ñii nga xam ni ñoom ñooy wala tànk fas yi pour former leen déwén fële ci Thiès, en relation ak benn ONG boo xam ni mook Brooke ñoo ànd di liggéey ci fànn boobu, pour que ñu jàngal leen naka la ñuy defaree fer yi.
UGAN nag seen bébét bu anto tey jile nañ ko gërëmee seeni partenaires yi nga xam ne tamit nekkinu mala lu leen soxal la.
Ñu ñëwoon fii bésu luuma, dañuy gis fas yeeg mbaam yi ci suufu garab yi, te su garab amul tamit ñu nekk ci suufu naaj bi. Mu nekk ay jafe-jafe yoo xam ne nemmeeku nañ ko, te day am benn impact ci seen santé, parce que naaj baaxul ci nit, baaxul ci mala.
Sokone kon doon commune bu njëkk bi ñu implanté centre bi ni mel, waaye waa ONG Brooke nee nañ fas yéene nañ ko lawal fépp ci biir réew mi.
Ibrahima Diamé, ñu koy gërëm bu baax, jaajëfal leen bu weer yéen ñaanoon ak ñun ci Télévision Futurs Médias di teewlu xibaaru digg bëccëg bi. Rédaction bi dana dellu si incha allah 19h30 20h ci yeneen i xibaar. Di leen ñaanal ngeen yendu jàmm ak programme TFM. Ci ngeen jëf.